أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الصلاة والسلام على فاتح القاتم بهجة الكون والدياء سيد الوجود سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا همة سيق احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله. Ñu nuyu di ziyaara di ndokkeel mboolem waa Fatul Akbar, ñu góoram ak ñu jigéenam, ñu mboolem sang yi, ñu ngi leen di ndokkeel raisul majmua Cheikh Abdoulaye Mbodj, di ko nuyu, di nuyu mboolem waa kër gi, bàyyiwuñ kenn, mboolem sang yi, di leen ndokkeel beneen yoon ci bés bu rëy bi ñu jógee. Muy ban bés? Muy bésu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, muy ñu doon màggal juddoom bi ca Taïba Niassène. Kan mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu? Mooy borom xamaltu sirra xaatimil wilayati jamaatu bayna zawqi wa dirayati. Mu ne xamaltu enu naa, wala xamaltu gaddu naa, wala mu ne xamaltu man may sirru xaatimil wilayati, mbootam ki nga xam ne moo xatmu wilaya. Ñu ne ha bàyyi li nga wax rëy na de, ki xatmu wilaya yaay mbootam mi? Mu ne maa ko gaddu kay, dëgg la. Ñu ne ko noo def? Mu ne jamaatu man maa dajale bayna zawqi, mboolem xam-xam boo xam ne dañ koy mos, man maa ko dajale. Ñu ne ha, mu ne wa diraya, ak mboolem xam-xam boo xam ne dañ koy jàngalante, mu ne man maa ko gaddu, dajale naa lépp. Kon de bàyyi bàyyiwul dara. Xanaa moo tax ñu koy wax majmau suun, wala ñu koy wax majmuul bahrayni. Ndeysaan, cey kooku mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag moo tax bàyyi mu ne xamaltu sirra xaatimil wilaya, man maa xenu mbootam ki kaste wilayatu, jamaatu dajale naa bayna zawxi, diggante xam-xam bu ñuy mos, mboolem xam-xam bu ñuy mos rek man maa ko dajale, wa diraaya ak xam-xam bu ñuy jàngalante. Ñu ne waxal nag bàyyi, mu ne an sadani, ah, mu ne sadd na ay woy ñaal ma. An sadani mu ne woy na, wala nga ne woy na ma, lisaanu xaali, suma lisaanu xaal bi. Mu ne bi nga xamee ne moo dajale xam-xamu zawq ak diraaya, léegi nag lisaanu xaalam bi tagg ko. Ban lisaanu xaalam? Aljaari bi nga xam ne toujours dafay daw rek, tahaddusan di waxtaanee, bi nafahatil baari, ci may yi nga xam ne ñooy mayu aj. Moo tax Baay radiallahu anhu mu ne an sadani lisaanu xaalil jaari tahaddusan bi nafahatil baari. Damay wax toujours ne na taalibe yi di jàng, rawatina ñuy jàng li Cheikh Ibrahim bind. Cheikh Ibrahima li muy bind ci moom rek nga koy gisee, doo ko gisaat feneen. Xam nga waxoon na beneen yoon ne mu ne usaajilu bil amdaahi kulla qadimin yuqallidu xayral xalqi kulla yatimin. Maa ngi joorante di sotti xante ay baat mboolem ñi nga xam ne ay tàggkat yonante yi lañ. Mu ne mboolem ñi nga xam ne rangal nañ yonante yi ay caq yu rafet ci tàgg, mu ne man maa ngi sotti xante ak ñoom ay baat. Ñu ne ko kan ak kan nga ci cité? Mu ne fa kaabun wa haasaanun wa najlu rawahatin wal yusufu wal buseyri yu xayru qadimin. Kaabu ak haasaan ak najlu rawaha ak yusufu ak buseyri, mu ne ñi nga xam ne tagg nañ yonant bi boo rangal ko ay caq yu rafet ci tagg, mu ne man maa ngi sotti xante ak ñoom ay baat. Te waxoon na beneen yoon ne sax doo fekk mukk gaa yi ñuy mun tagg yonant bi. Mu ne tagg yonant bi kay kenn rek a ko jagoo, mooy ki nga xam ne lisaanu xaalam bi moo koy tagg. Ci la Baay waxee ne nag mu ne an sadani tagg na ma lisaanu xaal yi, suma lisaanu xaal bi. Mu ne aljaari bi nga xam ne dafay daw toujours rek tahaddusan, mu ngay waxtaanee bi nafaxaatil baar yi, ci tagg ki nga xam ne mooy aji baaxal ki. Lii Baay mu ngi ko doon wax ci Rihla Konaakiri bi, comme si mawlidam bi lañ jógee, ñu bugg ko nuyoo mbokk taalibe yi fii ci biir Fatul Akbar. Léegi nag ngeen déglu toujours Baay Ñas radiyallahu anhu, nga xam ne xemul ak kenn, mosul xem ak kenn, te du mos a xem ak kenn. Moo tax Muhammadul Misri waxoon ko ne yaa man amada jamia al xalqi muswujida wala yura madadun min xayrihi abada. Yow mi nga xam ne yow yaay tagg, yow yaay tëbbu wujud bi, te yow miy tagg wujud bi depuis ba wujud bi amee ba léegi, yow yaay tagg, yow yaay tëbb wujud bi, mboot yi nga xamante ne moom la yor, ndax benn wujud bi rek moo fi nekk def ay tasarufaat. Léegi nag lu Baay wax mu tax may yi daje ci moom, dajewul ci benn mbindeef li jiitu ak ci li ñëwaat ci ginnaaw. Ndax lan? Imtala alxawdu wa qala qatni ca imtala alxawdu wa qala qatni mahlan ruwaydan qad malata batni. Mu ne imtala a feesal na alxawdu mbalkama, ndeysaan, mbalkami ne na duy na ko duya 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 duy ba mu fees, maanaam may yi nga xam ne ñooy baaxee koo ci hadara ilahi bi, mu ne duy na ko ay may ba mu fees. Mu ne xat ni bàyyi ma, Bàyyi ma, dafa duy ba biir bi fees tell, mu naan ko bàyyi ma, maxlan sa may yi def ko ndànk ndànk. Mu ne ruway dan ndànk ndànk rek. Lu tax? Mu ne xad malata batni, amul ku mos a wax li ci àddina, ku Yàlla jox mayam yi, jox ko mayam yi, jox ko mayam yi, ba mu koy wax ne ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, def ma ndànk, def ma ndànk, ndax sama biir bi fees na, sama biir bi fees na. Ca léegi nag mu ne ci la bàyyi waxee ne qad qassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Mu ne qad qassani, jagleel na ma, qad qassani, jagleel na ma. Ku la jagleel mooy aji jagle bi. Ci lan la la jagleel? Mu ne bil ilmi, ci xam-xam, wa tasrifi, ak def sopparndeku. Yàlla jagleel na ma ci loo xam ne in qultu kun, saa bu ma waxee kun rek yakun, mu nekk de. Ah, kon xanaa ma xama kun fa yakun, moom moo ko mujj yor, ndax dane Yàlla jagleel na ko ci xam-xam ak ci tasrif loo xam ne bu waxee kun rek mu dal di nekk de. Mu ne bila taswifi, ci lu amul ay xaarantu nag, maanaam bu waxee kun loolu dafay am ci loo xam ne du am benn xaar, xaaral lii wala lee, déedéet. In qultu kun rek yakun, dafay nekk. Léegi nag mu ne bi ko Yàlla joxee loolu yépp mu xam ko, moo tax toujours taalibe yi nañuy jëfandikoo teggin seen diggante ak seen pays sëriñ bi. Xoolal Cheikh Ibrahim bi nga xamee ne imtala a xawdu, mbalkama feesal na biiram bi ci ay may, wa qaala xat ni bàyyi ma, maxlan ruwaydan, def ma ndànk-ndànk, xat malata bat ni, feesal nga sama biir bi. Mu ne nag loolu yëpp bi mu amee, xad xasani bil ilmi wa tasrifi, Yàlla jagleel na ma ci xam-xam ak sopparndeku, in qultu kun yakun bila taswifi, ba su ma waxee kun rek mu nekk ci lu dul xaarantu. Léegi moom bi mu amee loolu yëpp nu mu ko jëfandikoo? Waaye mu ne laakin na nii, waaye man nag, bu waxoon laakin nii rek dina doy, waaye dafa wax ne laakin na nii, waaye naka man itaqastuhu, jël naa loolu yëpp nag wakiilan, ma wakkil ko Yàlla, ma def Yàlla rek samay wakkil, ma wakkil Yàlla samay mbir. Bi ma Yàlla defalee loolu yëpp, gisuma ci benn yoon suma bopp, waaye dama ko wakkil Yàlla rek, te adduban ngir teggin moo tax ma def ko. Kon na taalibe yi am teggin ci kanamu seen sëriñ. Bi ma defee loolu, ma jël mbir mi yëpp delloowaat ko Yàlla. Faktaarani qalilan, Yàlla jàpp ma nag may qalilam. Faktaarani, mu jàpp ma qalilan, man may xaritam. Bi ma dellooxee lépp ci moom, li ma defal lépp ma xam ko ba pare delloo lépp ci moom, ci la ma Yàlla tànnee def ma nag xaritam. Léegi nag mu ne bi loolu amee rek, mu yegg ci maqaama bu fort. Mu ne wa qultu laa ilaha illa allahu, ci la waxee ne, mu ne ma ne laa ilaha illa allah. Baay mu ne baat boobu la wax bi loolu xewee. Ñu ne ko ha, mu ne muhammadun, Muhammad, arsalahu, ki ko ebal, al ilahu, mooy ilahu bi. Bi loolu yépp amee, bàyyi mu ne faada, boo yoree téere ja Rihla Konaakiri bi dafay wax fa faa, déedéet, dafa wax ne fa faada, dafa bëbb. Léegi nag mu bëbb min nii ci man si ruuxu mbootam mi, mbootu kan? Muy mbootu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbootu yonantu bi yépp nag mujj naa bëbb ñëw ci man. Fala ahadun, déglu leen yéen taalibe yi, mu ne amul kenn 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 ci mbindee fab Yàlla yi yaqsidu nii, koo xam ne dina ma jublu si, maa arafa allahu samad, lu dul rek xam loo naa ko Yàlla. Mu ne bii ko Yàlla defalee mboolem may yi, mu jël lépp wakil ko Yàlla. Mu ne nag ci la mbootu yonant bi daw rek ñëw ci moom. Xam nga waxoon na feneen ne saraytu bi ruuhi aktafi jisma ahmadin atamma liqaun bayna zayni hunalika hunaka talasa arruhu bil jismi faniyan fa tamma liqaun bayna zayni hunalika. Déggal, mu ne moom bi nga xamee ne Yàlla defal na ko may yooyu yëpp, mu delloo lépp Yàlla, jàpp ko rek muy wakiilam. Mu ne léegi nag ngir teggin, mu ne ci la ko Yàlla jàppee xarit nag. Xamee ne loolu xew na nag, ci la waxee ne fa faada minni sirruhu fala ahadu yaqsiduni ma arafa allahu samad. Ci la mbootu yonant bi yëpp daw nag toxu ci man. Mu ne amul kenn rek ku may jublu lu dul rek ne da nga xam Yàlla. Moo tax mu waxoon ne wala arifun illa bi babiya waqifun, amul kenn koo xam ne dina xam Yàlla lu dul sama buntu bi ngay goor. Léegi nag bi nga xamee ne mbootu yonant bi yëpp daw na ci moom ba ñëpp ñu ko jublu si rek dinañ xam Yàlla. Mu ne sawaun kibaarun wa siqaarun qad xaruba alhabibu wal madaaru. Mu ne moo xam nag xale yi ndaw yi wala mag ñi. Ñu ne ko ah, léegi nag amul kenn ku lay jublu si lu dul rek dina xam Yàlla, xanaa mag ñi dong la. Mu ne sawaun al kibaar, moo xam muy mag ñi, wa siqaar wala ndaw ñi. Moo tax nga gis àdduna bi yëpp boobu uuti ko. Mu ne qad xaruba, jege sa na, alhabibu, soppe yëpp, wal mazaar, ak ñiy ziyaare si, mboolem ñi ko sopp ak ñiy ziyaare si yëpp jóg nañ wut si Cheikh Ibrahim. Barke démb firnde la ci Taïba Niassène. Léegi nag mu ne sawaun azukraanu wan nisaa, ñu ne waaw, xanaa góor ñi rek ñoo lay dikkal? Mu ne mukk, sawaun azukraanu, moo xam góor ñi la, wan niswaanu, wala jigéen ñi. Ñu ne ah, ci foofu lay yem. Mu ne sawaun, moo xam asooloo ko buur daali yi, wa sultaanu, ak buur yi.
Buur daal yi ak buur yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp dem bëbb nañ utal si ma. Ñu ne ah, kon yow foofu nga taxaw. Mu ne wallahi, ndax day am ñuy ñëw am ñu des, wala faydu bi dafa am fu mu yegg ak fu mu dul yegg. Mu ne law situ amma faydu basitatan, law situ amma faydu basitatan wadraku asrarahu almuhita. Xam nga waxoon na ne mbootab yonent bi roogalaat na ba yegg si si moom, mag ñi ak ndaw ñi, ñu jege ñi, soppe yi ak ñi nga xam ne dañuy ziyaara, góor ñi ak jigéen ñi, buur daal yi ak buur yépp, mu ne omotul nañ ko. Mu ne nag walaw situ amma faydahu basita, faydoom boobu roogalaat ci man fu ma sooboon mboolem àdduna bi dana ko wër te wër na ko. Wa adraku, dinañ jot asraarahu mbootam yi almuhiita yi nga xam ne ñoo wër àddina bi. Ñu ne ah, bàyyi loolu ban firnde nga ñu ciy jox? Mu ne alima za fulaanun wa fulaanun kaza fulaanun ma samaau kal ayaani. Ah, mu ne alima xam na za loolu fulaanun Cheikh Fadal Diop, kaza naka noonu fulaanun Cheikh Mohamad Basir, kaza naka noonu fulaanun Cheikh Moussa mooy la solution, kaza naka noonu fulaanun Cheikh Abdoul Aziz Guèye. Mu ne bàyyi, mu ne ñii ñëpp xam nañ li may wax. Moo tax mu ne alima za fulaanun wa fulaanun kaza fulaanun ma simaahu kal ayaan. Diw xam na ko, diw xam na ko, diw xam na ko. Lu ñuy dégg bokkut ak li ñuy gis. Ah, ci la waxee ne nag wa maratan uqra taraw na ajaban min faydi zal xatmi imaamin nujaba. Wa maratan uqra, buñ demee ba jëmmi jamono, taraw na di ngeen gis ajaban lu yéeme. Lan mooy loolu? Mooy dinañ dem ba jëmmi jamono fathul akbar dina juddu, ñu cay waxee mbiru Cheikh Ibrahim. Dinañ dem ba jëmmi jamono yeneen groupe yi dinañ ubbi, ñu cay waxee mbirum Cheikh Ibrahim. Dinañ dem ba jëmmi jamono kër yi nga xam ne xalaatoo woon sax ñu tudd fa sama tur danañ ko fa tudd. Réew yi nga xam ne xalaatoo woon ne sax diine dina fa yegg danañ ma fa tudd. Barab yi nga xamante ne xalaatoo woon ne sax faydu dina fa jaar, dina fa jaar de. Moo tax wa maratan uqra taraw na ajaban, lépp loo gisat ci lu yéeme rek muy ñëw dugal ko ci wa maratan uqra boobu noonu. Ñu ne ah, loolu yëpp fu mu bàyyeekoo? Mu ne min faydi zal xatmi. Loolu nag mu ngi bàyyeekoo ci faydoog ki nga xam ne moo xatmu. Kan mooy kooku? Mu ne imaamu nujaba, mooy imaamu nujaba yi, ponkal yi, kooku mooy seen njiit. Ah, bàyyi mu ne wa zaka, li ma la tuddal fii yépp nag, kullan lépp minnatul manaani, maanaam ay may la yoo xam ne mayu Yàlla suñu borom bi la. Ahmaduhu, maa ngi koy sant moom Yàlla, fi sirri ci lu nëbb, wal ilaani ci ak lu feeñ. Ci la waxee bayitam bu siiw bi nit ñi di wax ne aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Aw jadani, Yàlla daf ma préparé, wala aw jadani amal na ma xaqan, ci xaqu la ma amalee, waaye du majaas. Majaas mooy ki nga xam ne da nga foog ne mu ngi fi te nekkut fi. Mu ne man amaluñ ma amal boobu, amalu xaq lañ ma amal. Mu ne lan moo tax sa dikk bi yow? Mu ne li jabril kasri, ngir ma jeng damm damm bi. Benn damm damm la wax nag, waxul damm damm yi de. Bu waxoon damm damm yi kon ñu wax ne damm damm nubuwa ak damm damm wilaaya la ñuy wax, waaye nubuwa amul damm damm, wilaaya amul damm damm. Léegi nag kon ban damm damm moo am? Mooy xaqiqatu, mooy xamaamu maarifatu billahi. Damm damm boobu moom la bàyyi ñëw pour réparer ko, ndax xam-xam boobu daf fee nekkoon rek suulu ay siècle siècle ñu koy joxoñ te mënuñ koo wax. Ku mosa oote xam-xam boobu rek jël nañ sa bakkan wala ñu génnee la fa nga nekkoon. Léegi nag mu ne man amal nañ ma ci xàqu li jabril kasri, ngir ma jéng damm damm bi. Ñiy firi dañu war di seetlu baat yi ngir ñu xam dëgg-dëgg li Cheikh Ibrahim di wax. Waaye aw jadani xaqan li jabri kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Lu tax ñu amal la ngir nga jéng damm damm bi? Fa innani man wakiilu, man lañ teg, man lañ en sirri sirru sirru sirrom ba, man lañ ko gàddal. Sirru nubuwa ak sirru wilaayatu. Xam nga wilaaya mooy sirroog nubuwa, léegi nag xilaafa mooy sirroog wilaayatu. Ndax war naa ko wax wala war ma ko wax? Defe naa noonu la. Léegi nag ñaari sirru yooyu, sirru bee sirrom bi, man lañ ko gàddal de. Moo tax Ibrahima Diouf doon ko wax ne, mu ne maj ma woon bahrayni barhamayki cag mbambu lan. Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di ndokkeel Fatul Akbar. Macha Allah, sang bi Cheikh Abdoulaye Aziz, Cheikh Abdoul Aziz Guèye. Xam naa li ngay ree de. Mal simaau kal iyaani alima za fulanun wa fulanun kaza fulanun. Te loolu ngay reetaan. Diw xam na ko, loolu la bàyyi wax, mu ne diw xam na ko, diw mos na ko, diw mos na ko. Mu ne li ñuy gis bokkut ak li ñuy dégg. Loolu la bàyyi wax. Bàyyi Cheikh Ibrahim, quluba jamii lxalqi ahya bi nuurihi wa alsunuhum ahya fa zakka wa allima wa wallahi la tulfi li ahmada saniyan Fa ahmadun fardun jawharun lan yuqassama alayhi salatullahi summa salaamuhu ma al ali wa sahbil kirami dhawin numa. Fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fataha habibullahi man khayru ma wa ma. Fa waqti wa saati saraftu li zikrihi salatun wa madahan minhu qad sirtu jayla ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih.